أن رمضان يجمعنا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Buur Yàlla, di julli ci ki Yàlla yónni mu doon yërmande ñeel àddina bi yépp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu, jéggal leen. Yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Borom bi subhaanahu wa taala nangul suñuy koor, nangul suñuy xeetu jaamu Yàlla yépp yi ñuy def. Mbokk yi, lislaam mooy diine bu global. Looloo waral ñu tànn suñu thème bi wala sujet bi muy shumuliyatul islam, la globalité de l'islam. Li ko waral mooy lu bari si ñun dañoo ñàkk xam ne diine bi lañu soxla yépp mi ngi ci biir. Loolu yépp suñ ko doon jàng nañ ko war a jàngee, dina tax ñu comprendre loolu. Waaye malheureusement jàng bi moom moo des ci wàllu boobu, ndax ñun li ñuy wër ci système mu jàng moomuñu ko, bokkul ci ñun. Waaye bu ñu amoon yoroon la ñu moom, comme niñ koy waxee ci yeneen émission yu wees, dina tax ñu mën a ràññee loolu. Parce que ñun bu ñu xëyee suñu école la ñuy jàng, mooy làkkum jaambur la ñuy jàng, français la ñuy jàng, waaw, moom la ñuy jàng, arabe la ñuy jàng, ñaar yëpp moomuñ ci benn. Waaw, donte arabe bi moom am na wànn boo xam ne loolu mënta ñàkk ndax suñu wàllu diine moo tax. Waaye français bi nga xam ne moom la ñu dominer, lañ ciy jàng mënoon nañ koo jàng ci suñu làkk, su fekkente ne liggéey ak développement ak tëral ay doxalin yoo xam day tax réew avancé rek moom moo ko waral. Kon yooyu yëpp liñ ciy jàng tamit, bu fekkoon tamit dañ ñuy jàngal suñu diine, nga xam ne français la ñuy jàng mais suñu diine lañ ciy jàngal, loolu sax dina tane. Bu fekkoon tamit suñu diine, maanaam li ñuy jàng aussi tamit ci làkkum français, damay joxe exemple parce que moom la ñu yore, moom noo ne suñu wir réew français la ñu làkk. Bu fekkoonte ni tamit la ñuy jàng ci tubaab, ci français, dañuy jàngal suñuy magi réew ñi, magi réew ñi ci wàllu jàmbaar yi nga xam ne ci wàllu dina taxaw nañu temm ngir diine ji des fi, ngir diine ji àgg fa mu war a àgg, ngir sénégalais yëpp jot si ba ilaa yawmi diin. Njàmbaar yi nga xam ne tamit xeex nañu taxaw temm ngir réew mi am liberté, ngir réew mi am développement, ngir réew mi jëm kanam. Bu fekkoon tam ñoom lañ ñuy jàngal ci suñu maanaam ci kàllaamay tubaab muy français, boobaa sax mën naa tane. Bu fekkoon ne dañ ñuy jàngal loo xam ne ci kàllaamay tubaab ba tey, réew mi na muy doxee ak aada yi ñuy am, système yi ñuy am, ci loolu lañ ñuy tënk, boobaa dinañ am chance. Waaye malheureusement demeewul noonu. Moo tax pour ñu comprendre l'islam, la globalité de l'islam, du yomb. Moo tax ñu dañuy jàpp ne kon ndeke l'islam ci suñu dégg-dégg ni gàtt, ku mel ni man, mooy aji màkk jot na, naa préparé wu, waajal, daal di dem aji màkk, wala weeru koor jot na, naa woor, jeex na. Heure julli jot na, naa jàpp dem julli, jeex na. Sama relation, sama diggante ak Yàlla, lool la, jeex na. Léegi na li si des yëpp ci leneen lay jëm. Keneen moom mooy wax ma dégg, keneen mooy digle ma topp. Boobaa nag kon la globalité de l'islam dafay féetee boor. Mbokk yi, diine l'islam mooy diine ji nga xam ne moom mooy diine wu li ñuy wax globalisation, mondialisation, li ñuy wax universalité ci boppam. Loolu ci diine l'islam nga koy fekk. Boo demee ci Alquranu Karim, Yàllaa ngi wax rabbil alamin. Xam nga lépp lu ñu gis tey, lépp lu ñu gis tey ñi koy jàngale ci àddina bi, muy lu mu mën a doon rek, moo xam civilisation la, moo xam diplomatie la, moo xam système la bu baax, moo xam tëralin bu baax la, moo xam science la, moo xam technologie la, lépp mi ngi dooree ci diine ji muy diine l'islam. Loolu yaakaar naa képp koo xam ne gëstukat nga, xam nga histoire, doo ko weddi, da nga koy saxal. Ok, dañuy wax ne bokk na ci diplomatie, par exemple, wax di tudd nit.
Tudd nit bokkul ci diplomatie. Loolu boroom xam-xam yi dañ koy wax, intellectuel yi dañ koy wax. Xool leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que mus ngeen a dégg muy wax ci mbooloo daal di tudd nit, muy corriger dara wala di wax ci benn, di jàllale benn information, tudd nit? Déedéet. Fa maa baalu qawmin ngay dégg. Ak ala lan ngeen xam ci ay nit? Te du wax ab koo xam ne, parce que kooku mën naa jàpp ne moom lay waxal parce que moom da ciy wéet, mais da koy indi si pluriel. Waaw, mu nekk mbooloo. Loo leen xam ci ay nit? Bu ko defee nag ñu jàpp ne ñu baree ko def, yow doo ci wéet, nga ne ah, comme du man kese, alhamdulillah. Waaw, dangay gis dara am ci penc, nit ki du ci am gêne parce que du day sentir ne moom du moom rek moo def mbir ma, du même rek moom mel noonu. Mais bu fekkoon moom rek la rek, day am problème. Waaw, kon bokkul ci diplomatie, Yonent bi jàngal ñu ko, ngay wax di tudd nit. Waaw, loolu àddina tey ñi ngi koy jàngale ci wàllu diplomatie. Waaw, beneen bi mooy ñun la ñuy yore l'islam bi mooy diine mondialisation. Tey xëy na américains yi créé nañu loolu, la mondialisation ak wàllu globalisation ak occidentaux yi, ngir nit ñi xalaate nañuy xalaate ñoom, ñuy tëralee nañuy tëralee ñoom, ñuy doxalee nañuy doxalee ñoom, faire unir le monde, def àddina bi mu nekk benn globe boo xam ne, benn centrale boo xam ne, benn groupe boo xam ne, benn gis-gis lañuy am, benn xam-xam, parce que loolu la Firawna doon jéem a doxal. Muy wax ne maa urikum illa ma ara. Nga bu mën ngeen gis leneen, ngeen gisee beneen gis-gis, wala ngeen am ay yeneen i xalaat, déedéet, lu dul rek man fu ma leen gis, fu ma leen jëmale ak na ma gisee rek ngeen gisee noonu. Sama système, sama tëralin jeex na. Loolu Firawna loolu doon jéem ba wane puissance am moom, kattanam, am-amam. Wa hadihi al anhaaru tajri min tahti afala tubsiruun. Xool leen, gis ngeen fleuve yi, géej yi, waaw, ñu ngi nii di daw sama ron. Waaw, xanaa doo leen xool, doo leen gis, gisul leen li ma leen di wax. Kon réew yi am doole itam dañ lay won seen pouvoir, seen puissance, seen réalisation, fa ñu toll ci développement, fa ñu toll ci le plan économique, fa ñu toll sur le plan réalisation. Pour lan? Pour nga gëm leen. Waaw, parce que loolu gëmu napp la, parce que l'islam moom giseewul noonu. L'islam na mu gisee ak loolu bokkul. Mooy li ma doon wax, ñun Sénégal lañu, ñun Sénégal bu réew yooyu yëpp développé ba àgg asamaan, ñun it Sénégal la, ñun it dañu am suñu voie de développement, ñu topp ko. Waaw, ñu topp ko. Mun nañ leen roy ci bëgg a liggéey, roy leen ci gëm seen bopp, roy leen ci naka lañ def ba toll foofu, yooyu yëpp amul problème. Waaye suñu manière ñun nañ ko war a doxalee, nañ ko war a dundalee, ñu toppee ko noonu, doxalee ko noonu. Parce que comme ni ma ko jàngalee sànq keroog di ko wax ci julli, boo ñëwee bul xool ne ñëpp nii la ñuy def di julli rek, yooyu nga topp noonu par force, déedéet. Am na état boo toll boo xam ne yow jéggal nañ la sax, mënoon nga bañ a ñëw ci jàkk ji, wala ba nga ñëwee may nañ la nga toog wala nga jël chaise teg ko toog si di julli. Waaw, kon loolu mooy suñu bëggee avancer, du ñu ne diw ak diw wala réew nangam ak sàngam nii la ñuy def ba développer par force, noonu la ñu war a def, wala ñoom ñi gëm loo ne fa la ñu war a jaar pour développer, déedéet. Amaana yoon ba ñu jaar ñun, ñoom, ñun buñ ko jaaree dañu egg. Waaw, kon ñun beneen yoon la ñuy jaar pour mën a àgg fa ñu bëgg a àgg. Kon diine l'islam bi, globalité bi si nekk, pour comprendre ko, il faut que ñu nekk ñun d'abord, ñu nekk ñun ci ñett yi ñu am, comme niñ ko waxee ci yeneen émission yi jàll, mooy ñu nekk ay sénégalais. Beneen bi mooy aaday wala coutume yi nga xam ne moom la ñu am, cosaan yi, ñu dundal ko, xool li ci jekk, li ci baax, lu ànd ak jamono, li ànd ak suñu diine, ñu téye ko, préserver ko. Waaye tamit l'islam bi nga xam ne moom la ñu doon, mu nekk suñu système. Bu ñu boolee ñett yi, dañu avancer. Réew moo def dem rek, boo demee Arabie Saoudite, du ñu copier ci Sénégal, ci culture Sénégal pour dem, déedéet.
Waaw, boo demee Égypte tam duñu copier ci culture saoudien pour dem, pour saoudien pour dem, déedéet. Boo demee États-Unis, même chose. Boo demee France, Europe, Asie, même chose. Kon lan moo tax ñun suñu wàllu diine, suñu wàllu doxalin, suñuy àddina, suñuy culture, ñu koy bëgg a jëlee ci yeneen réew? Loolu gàllankoor ak obstacle bu rëy la boo xam ne day tax ba réew mi du dem fenn. Kon loolu dañ ci lancer message suñu njiit yi, njiitu réew yi, moo xam président la, moo xam ministre la, surtout ministre yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu culture, ministre yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu éducation, wàllu enseignement, nañu dimbali ci loolu. Ñu fexe ba Sénégalais yi doon ay Sénégalais, ñu fexe ba Sénégalais yi la ñu am ci ay aada ñu dundal ko, dugal ko suñu biir système, waaye ñu fexe ba jàngal Sénégalais yi seen diine, ñu xam ko, ndax diine ñëwul ngir gàllankoor àddina. Loolu faw nit ñi xam ko. Diine, lépp luy développement rek, il est pour. Lépp luy xam-xam rek, diine ànd nag moom. Musloo jàng, amul kenn ku mën a indi benn texte wala benn njàngale diine, moo xam ci sunna la, moo xam ci Alquran la, moo xam ci magu lislaam yi la, moo xam ci borom xam-xam yi dund tey la, ngee la dafay taxaw ne noono jàng, maanaam lépp luy développé ab réew rek diine jàngale wala daf ko contre, amul. Waaye nag au contraire, da la ci encouragé, da la ci encouragé. Kon lii mooy diine l'islam, diine bu global, diine bu noble, diine bu complète, diine bu neex, diine boo xam ne happiness rek moo ci nekk, bu ànd ak confort bu extraordinaire. Yal nañ Yàlla boole ci al muslimun. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أن رمضان يجمعنا.